Amérique nee na diggante Hezbollah ak Israël seen geeru bopp la ñoom ñaar, bokkut ak déggoo gi am sama digg ak Iran. Iran ne ko déedéet, Hezbollah ak Israël bokk na ci déggoo gi nga xam ni moom laa xaatim ak yow, ne la 2 semaine yi buñ dee wéerani ngànnaay yi, Hezbollah it ca Liban kenn du ko bombardé. Coow laa ngi ne kur. Ñi ngi ci alxamis 9 avril 2026. Diggante Israël ak Hezbollah ñoo nar a yàq déggoo gi dox wala nar a dox diggante Amérique ak Iran ngir jeexal guerre bi. Déggoo googu lay Iran dafa wax ni bokk na ci 10 point yi nga xam ni moom la teg ci kaw taabalu président bu réewu Amérique Donald Trump, mooy kat li nga xam ni moom laa séq ak yow ci aw coow muy xeex, bis buñ koy dakkal it, lépp loo xamante si ni tey lu laale ak man la, mooy ñi nga xamante si ni tey ay bañkat lañ te gàddu seen ngànnaay, te li may bañ loolu la ñuy bañ, te mooy ku leen noot, moo xam bañkat ya nekk ci réewu Iraq wala bokk ña nekk ci réewu Yaman, waa Ansarullah, ña nekk ci réewu Iraq ña ngi leen di tuddee Hasdu Shaabi, wala bokk ña nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci réewu Liban ñu leen di wax Hezbollah. Ñii ñëpp dañuy làmbaayoo dakkalu guerre gi nga xam ne moo dox sama digg ak yow. Lool la Iran wax ni jox na ko Amérique, waaye Amérique dafa xëy weddi ne këyit woowule la nga wa nga xam ne moom la jot, loolu bokku ca. Ba tax na it Israël ci jëmmi boppam ma ngay taytaylu ne Hezbollah sama digg ak moom bokkut ak guerre bi dox sama digg ak Iran ak Amérique. Te ñëpp xam nañ ne Hezbollah ba mu duggee ci guerre bi, moom ak Ansarullah ak Hasdu Shaabi ca Irak, mooy keroog ba nga xamante si ni tey Israël ak Amérique yëgle nañ ne rey nañu Ali Khamenei. Kon benn guerre la. Mu mel ni Israël moo bëgg a màbbal mbir yi, donte nga xamante si ni tey réewu Iran ci jëmmi boppam wax na directement Amérique ne ko bu fekkee nga xam ne Hezbollah mënta bokk ci mbir yi, maanaam daal guerre gi nga xam ne moom la Israël di def ak di bombarder fële ci réewu Liban, bu fekkee nga xam ne mënu koo dakkal, man dàquma génnee sama déggoog yow, ñu delluwaat ca guerre ba. Maanaam daal déggoo gi nga xam ne moom lañ amaloon ci 2 semaine, ñu delluwaat ca guerre ba ma gënal ñu bàyyi Hezbollah ak Israël mu di ko bombarder ak di yàq réewu Liban. Noonu la de. Ndax Amérique ak Iran danañ déggoo? Ndax saay-saay bu bon bi Benyamin Netanyahu kat ma nga ca diggante bay ruux, te la mu yéene moom mooy lépp loo xam ne jot nañ ko am ci déggoo, donte 2 semaine la ñu wax ne nañ ko toog ngir waxtaan, moom lépp la bëgg a màbb. Ñi ngi ci alxamis 9 avril 2026. Xam ngeen ne niki démb ci àllarba ji 8 avril 2026 la ñu dal di wax officiellement ne diggante Iran ak Amérique jot nañoo amuk déggoo, wéere di ngànnaay yi lu tolloog 2 semaine yoo xam ne dañuy waxtaan waxtaan ba déggoo ba xam danañ wëyal guerre beem dañ ko fi arrêté. Waaye 2 semaine yooyu boo wëttawul sax nag du yegg, ndax saay-saay bu bon bii de Benyamin Netanyahu, ba mu xëyee démb ci àllarba ji, la mu def moom mooy dal di bombarder Liban ca capitale ba Beyrouth. Te xam ngeen ni wax nañ ni bokkoon na ci déggoo gi dox diggante Iran ak Amérique, Israël da ci bokkaale, waaye it diggante Israël ak Liban, maanaam Hezbollah ak Israël. Waaye dafa mel ni kii di Israël, bëgg ga mu bëgg a yàq ak déggoo gi ak bëgg ba mu bëgg guerre bi way, tax na mu xëy di layoone Liban bokk ci, ndax Hezbollah dal di attaqué, rey daanaka lu ëpp 300 doomi aadama la ci am ci ay gaañu gaañu bari lool. Looloo tax daal fi mu ne ñu baree baree bari ña ngay yaakaar ni fi mu ne moom déggoo gi dox diggante Amérique ak Iran boo watuwul dana yàqu. Ndax kat même iranien yi ci jëmmi boppam nee nañu ña ngay waaja waat ab attaque jëme ko ci Israël ngir fayu loolu mu def Liban. Waaye it ñi nga xamante ni tey mooy ñi réewi arab yi, mooy réewi golfe bi, Iran ci jëmmi boppam dakkaloon na attaqué, waaye ma ngi koy tàmbaliwaat. Amérique nga toog fële ne moom ba tey boole wut Liban ci déggoo gi dox diggante mag Iran. Mu mel ni kon mbir yi lëj nañu lool, ka ko waral kenn rek la, muy càppaaculik saay-saay googu di Benyamin Netanyahu. Ñi ngi ñëw ci yaatal.
Déggoo gi dox diggante Amérique ak Iran, mbaa du cat da ci waaj a dugg? Ma ni lii kay weesu na cat, xanaa bën bën mbaa pax la ñuy wax. Waaye fi mu ne moom xel teey na ci lool, boo wëtuwul dana yàqu, te kenn képp ko yàq mooy saay-saay bu bon ba, kàccoor ba, naankatu deret ba, Benyamin Netanyahu moo nekk ca diggante bay ruuxale. Ndax moom bëggul jàmm, ndax xëy la def daal di bombarder réewu Liban ca capital ba Beyrouth, ray fa lu ëpp 300 doomi aadama. Dana ñëw ci xibaar boobu ci yàkkale. Ñi ngi ci alxamis, 9 fan ci weeru avril 2026. Xam ngeen ne àllarba la réewum Amérique, seen président ba Donald Trump daal di feeñaloon ni pare na daal pour amal akuk déggoo 2 semaine diggante moom ak Iran, ngir ñu toog waxtaan fële ca Pakistan, xool ba xam dañuy jeexal guerre bem déet. Ca min jihatin uxra, ca waa Iran ñoom itam daal di wax ni d'accord nañoo jeexal guerre bi, waaye d'accord nañoo it ubbi madiqu Hormuz, détroit de Hormuz, ngir diirub 2 semaine yoo xamee ni danañ amal ay waxtaan, xool ba xam dana jeexal guerre bem déet. Loolu nag moo naqari réewum Israël ba yegg ca lool, parce que ñoom duñ ay wutkati jàmm. Tax na ñu dal di xëy dal di bombarder réewu Liban, rey fa lu ëpp 300 doomi aadama, dal di layoo ne déggoo gi kat ñoom ak waa Iran la, waaye diggante Hezbollah ak Israël seen yoon nekku ci, taw ñoo ko tey, xam na ni ci la bokk. Tax na daal waa Iran ña ngay bëmbaka buur, nee nañu lii bu dakkul ñoom daal danañ seet weneen pexe. Waaye xam ngeen ni Israël lii mu def moom tegu ko fenn, ba tax na Iran sax nag boo wëttuwul ma ngay continuer ay frappam ca Moyen-Orient ba, fu mel ni Qatar wala fu mel ni Bahreïn wala Imarat. Te lu ko waral kenn lenn rek la, moom mooy saay-saay bu bon bii di Benyamin Netanyahu. Nañ topp boobu la xibaar ci Amérique. Ma ngay tappale, ma ngay tappale. En tout cas xawma lum nar, waaye moom Amérique nee na diggante Israël ak Hezbollah bokkut ak diggam ak Iran. Déggoo gi dox diggam ak Iran leneen la, xeex ba dox diggante Israël ak Hezbollah leneen la, bokkut ci déggoo gi nga xam ni moom la ñu amal diirum 2 semaine wiir ngànnaay ya. Iran ne ko déedéet, yaa ngi tappale. Ñi ngi ci alxamis, 10 wala 9 fan ci weeru avril 2026. Réewum Iran daal ma ngay yuuxu ak bëmm ka dal, nee na daal lii nga xam ne moom la réewum Israël def crime de guerre la, maanaam ñaawteef la loo xam ne kenn mënta takk fa mu ñaawee. Ndax kat ak déggoo am diggante man, maanaam réewu Iran ak réewu Israël ak réewu Amérique, ci ñu wéer ngànnaay yi, bàyyi xeex ba lu tollook 2 semaine yoo xam ne dañuy def ak waxtaan, xool naka la ñuy jeexalee guerre bi. Te déggoo googu it dafa lambaayo waalo woon diggante képp koo xamante si ni tey ci man la bootu, wala bokk ba ma jugee di xeex, man maa taxoon mu jug di xeex, muy waa Irak Hasdu Shaabi ak waa Ansarullah ca Yaman ak Hizbullah ca Liban. Amérique na ko déedéet, ñoom bokkuñ ci, sama digg ak yow rek la. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Iran lànk kandaare ne ko yaa ngi waruk tappale nag, ndax 10 point yi ma la jox te mu leer ci yow te nga xamante ni ci lañ war a tàmbali waxtaan wi, bokk na ca xeex bi jeex sama digg ak yow ak diggante Israël. Lépp loo xamante si ni wala képp koo xamante si ni tey ba ma jugee daa jug, muy waa Ansaarullahi ca Yaman ak waa Hizbullah ak ña nga xamee ni ñoom ñooy waa Hasdu Shaabi fële ci réewum Iraq, ñoom itam dañ ciy bokkaale. Te lii kat bu fekkee nga xam ne nii la nar a wëyee, man moom génn naa ci déggoo gi nga xam ne moom laa doon wax. Mu mel ni kon àddina sépp ñi ngi waxaat ne kat gii déggoo boo wëttuwul Israël dana ko yaxa, dana ko yàq, dana ko màbbal. Ba tax na fi mu toll ñëpp ña ngay soññe Amérique ngir mu ngalaab réewu Israël ba du yàq déggoo. Démb de tuuti Iran dal di defaat njombe foofu la ci réewum Israël, def fa attaque bu soxor sax, gannaaw ba nga xamante si ni tey Israël def na njombe lu rëy foofu ci réewum Liban, attaqué capital ba, rey fa lu ëpp 300 doomi aadama. Ci kaddu ka nga xamee ni moom moo topp ca jëwriñ ja ñu dénk lu jëm ci wàllu bitim réew fële ci réewum Iran, nee na Iran fa sensé dafa dal di yëkkatiwaat ay ngànnaay, fas yéene koo joor foofu la ci réewum Israël. Waaye Pakistan ci jëmmi boppam moo ca wis ndox mu sedd, dal ne ko baal ma waxtaan ak gaa yi. Ñi ngi ci alxamis, 9 fan ci weeru avril 2026.
Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni moo topp sës rëkk te du rëkk ka nga xamee ni moom la ñu dénk ministre affaires étrangères foofu ci réewum Iran, kañ ko dénk nag mooy al wazir docteur Ali Abbas Araqji. Nee na daal démb bi nga xamee ne Iran gis na Israël def njombe lu rëy loolu, rey lu ëpp 300 doomi aadama foofu la ci réewum Liban, ca capitale ba Beyrouth. Daanaka 10 minutes rek def na lu ëpp 100 attaque, la fa am ci ay gaañu gaañu ëpp na 1000 doomi aadama. Iran daal di fabaati ngànnaayam, daan ne lii moom duma ko seetaan, ndax bu fekkee waxtaan nañ ba déggoo ne Liban ak Irak ak waa Yaman ña nga xam ne ñoo fa nekk di bañkat dañuy bokkaale ci wéeraale ngànnaay yi, ñu xam ko ba pare ñoom ñu daal di def yi la ñaawteef, man duma ko seetaan, faww ma daal di fayu. Waaye daal waa Pakistan ci jëmmi boppam ñoo téye loxol Iran ne ko dimbali ñu rek ngir Yàlla, danañ waxtaan, waaye bul fayu, ndax boo fayu waatee rek mbir yi dana déshonoré. Lii daal moo tee démb Iran daal di xëpp sawara fële ci réewum Israël. Te nag ba nga xamee ne gannaaw ba nga xamee ne Israël def na attaque yi, si woon na lool ci réseaux sociaux yi, même ci télévision réewum Iran waxoon nañ ni waa xaras sawla yi, mooy les gardes révolution iranienne, ñoom itam yëkkati woon nañ ngànnaay daal di bëgg a joori missile foofu la ci réewum Israël. Waaye gannaaw ba ci lañ delluwaat gannaaw, ndekete yow booba Pakistan mooy ki téye seen loxo, ndax moo ci sedd sotti ndox mu sedd. Démb Iran daa bëggoon a sotti sawara boyal ba mu boy réewu Israël, gannaaw ba mu déggee ne Israël kat songu na, attaqué na attaque bu soxor réewu Liban ca capitale ba Beyrouth, rey fa lu ëpp 300 doomi aadama. Sawara la naroon a xëpp foofu la ci réewum Israël moom Iran. Gannaaw ba Pakistan moo jàpp ca loxo ba. Ñi ngi ci alxamis 9 fan ci weeru avril 2026. Xam ngeen ni démb ci àllarba ji Israël gàcce gu rëy ak it torox ba ne tot ak it xamul lu muy wax aw askanam moo ko jàpp, ba tax na mu bëgg a feeñal ak njàmbaar ci way néew ci doole ji foofa la ci réewum Liban. Tax mu dal di xëy gannaaw ba mu leeree àddina sépp ne ak déggoo am na diggante way xeex yi, moo xam Iran ak Amérique ak Israël ak it ba xatta waa Hezbollah. Mu dal di xëy daal dem foofu ca capital ba Liban, fa nit ñi gën a bari, mu def fa attaque boo xam ne ci 10 minute dóor na fa lu tolloo ko 100 attaque, rey fa lu ëpp 300 doomi aadama, lu ëpp 1000 doomi aadama am ci ay gaañu gaañu. Ba ko Iran déggee, mer ba futtu la def, dal di yëkkati ngànnaay ne dana taal sawara foofu la ci réewum Israël. Waaye Pakistan ci jëmmi boppam moo ca wis ndox mu sedd ne ko bis boo fayoo mbir yi dana gën a déshonoré, te liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ngir jàmm dellu si dana yàqu. Kon boog ngir Yàlla muñal rek, ñu dal di waxtaan ak jéem a masla, xool naka la ñuy fexe ba jeexal guerre bi. Kaddu yi daal bu ñu ngi ko sukkandikoo ci ministre bi nga xam ne wala bokk topp ci ministre ba ñu dénk wàllu bitim réew foofu la ci réewum Iran, ci télé bi, jaare ko ci télévision bi nga xam ne mooy TRT. Amérique moo doon tappale ndeke, waaye leeroon na ko ni Liban ci déggoo gi dox diggam ak Iran ci la bokk. Maanaam déggoo go dafa leeroon nañ ne bu guerre bi dakkee diggante Amérique ak Israël ak Amérique, guerre ba it daa war a dakkaale diggante Israël ak Liban, maanaam Hezbollah ak ñeneen ñi ci des. Loolu leer la, danañ ko leeral incha Allah. Ñu ngi ci alxamis 9 avril 2026. Bu ñu sukkandikoo ci kilifa ga nga xam ne moo teewal réewum Pakistan fële ca Conseil sécurité de l'ONU, nee na daal moom dafa jaaxle lool, xamul lan moo tax ñu jekki-jekki rek di lëndëmal xelu àddina bi, di wax ni déggoo gi dox diggante Iran, Israël ak Amérique ci wéer ngànnaay yi, Liban bokku ci. Nee na loolu daal jaaxal na ko, ndax dafa nekkoon lu ñu yaxal, mu leer naññ ne Liban day bokk ci ñu wéere ni ngànnaay yi, attaque yi ñu arrêté ko. Déggoo ne kenn waratut, maanaam diggante Israël ak Liban daal seen xeex ba daa war a jeex, comme ni nga xamee ni diggante Amérique ak Israël ak Iran seenu xeex jeex na. Nee na loolu ci déggoo gi la bokkoon. Li ko jaaxal moom mi nga xam ni moom moo teewal Pakistan foofu la ca ONU, nee na lu tax ñu jékki-jékki rek loolu daal di ñëw ci penc bi.
Loolu koy laaj jërut kenn di ko laaj. Kooku maanaam saay-saay bu bon bi la, waa Iran lañ. Déggal ma naan waa Israël, baal leen ma, ñoom la rek. Leer na ni kon maanaam Amérique ak Israël ñoo bëggoon a tappale, wala boog ñoo bëggoon a def sale boulot, rey maximum possible balaa ñuy wéyal déggoo gi dox diggante Iran ak Israël ak Amérique ci bàyyi guerre.